Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar te di leen balaq, di ñaan Yàlla sun Borom mu boole nu jéggal, di ñaanal ki nga xam ni moo fi toogee jataayu Seyxul Xadim, tey ndamul lislaam, tey ndamu sax humanité, Seex Muhammadul Muntaxa. Yàlla na sun Borom dolli ko yàggal, Yàlla na sun Borom dolli ko kattan, Yàlla na sun Borom dolli ko gu wér, Yàlla na sun Borom mottalil ko ay naalam ak ay yéeneem. Di ko ñaanal njabootu sëriñ bi yëpp. Di nuyu Sëriñ Fallou Mbacké mi nga xam ne mooy sunu kilifa ci jataay bi, di ko xam ni lu ma doon wax ci moom dana fekk yéen xam ngeen ko ba noppi. Boroom xam-xam la, jaamukatu Yàlla la, kumaandu la, jàpp naa ne kenn du ko weddi. Niki noonu loolu la ñuy wax ci sunu waajur wi ci sunu wet, Sëriñ Sidi Jaxate, ndax Sëriñ Modou Mbaw wax na ko, ca Perial Pino la nekkoon, bàyyi léppam di jàngale, te fi mu ne nii mag la te bàyyiwut. Ni nuyu Sëriñ Fallou Sarr al imam, nuyu al ustaz Cheikh Diouf, di nuyu sëñ Modou Mbaw mu jot lu nuyoom nag ci mbooleem taalib yëpp, ñi fi teewal daayira Brescia, waaye ñi fi teewal fédération wala confédération Nord Ouest. Di jégglu bu baax ndax Serigne Saliou bi muy sàkku ci ñun suñu teewaay ci jataay bi, boobu Sénégal la ñu fekk, te it wóoruñu woon sax nag ba xam dana ñëw. Moo taxoon dañ ko waxoon ni ko rek suñ ñëwee fa la alhamdu, waaye waajalal keneen. Sëñ Fallou Sarr mii la waajal nag. Kon ñu ngi leen sant bu baax a baax ci confiance bi wala sax yaakaar ji, di leen ndokkeel itam ci weer wu tedd wu mag wi ñu nekk, xam ni mi ngi ñuy bëgg a tàggu. Maag mot sekk séeréer ak ñi sant ndaw ñëpp ñu ngi bég ci tàggu bi. Waaye sëriñ bi moom bu ko masaa di tàggu day naqari, xolam day naqari. Yaa dal bishaaraati bil ayati wa suwari. Kon Yàlla na suñ Borom def ko mu nekk koor gu mu nangu. Yàlla na sunu Borom teewaloo ñu ko ay ati ati at, te at mu ñëw Yàlla nañu nekk ca lam gërëm ci barke Sëriñ Tuubaa. Xam naa nag jombul benn précision bu ndaw la ñuy def. Kii waxtaan dafa wax ni ma waxtaan ci dund kii présenté, daa wax ne ñu waxtaan ci dundu sëñ Mourtala. Mu mel ni daa mel ni bokk yi doon organisé na moom daa waxoon ni ñu waxtaan ci ndigal li sëriñ bi ak li ci nekk ci ay gàllankoor. Léegi nag ñuy doglu ngànt, xam ni man duma borom xam-xam, mooy ngànt li may njëkk a doglu. Nda ngàntul ñaareel li mooy thème bi du temu xam-xam, maanaam ab jàngat rek la, joxe xalaat. Jàngat boobu nag bu ñëwee, bu ko Seexuna Mbàkke defee jàngat ba noppi, am xelam rek la yor di jàngat. Sëriñ si nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam, lu dëng ci lim doon wax nañ ko jubanti. Yéen bokki taalibe itam, ku ci am beneen xalaat te mun man naam joxuñ la micro bi, jëlal xalaatu Seexuna Mbàkke teg ca wet ga te jël sa bos. Kon dañuy tàmbale rek ci lu xam ni bu fekkonte ne boroom xam-xam yi lañ naan ab tamhiid lay doon wala boog ab muxaddama lay doon, benn introduction bu gàtt rek, soog a ñëw nag ci liñ bëgg waxtaane. Incha Allah itam du yàgg. Suñ dee waxtaane ci kër gi, kër Sëriñ Tuubaa gi wala kër Sëriñ Tuubaa yi, Dañ koy tàmbalee ci min ladun sayyiduna Adama alayhi salaam. Bépp woote bu mas a ñëw, moo xam woote diine la wala woote àdduna la, munta ñàkk mu am barab boo xamee ni mooy ab dellukaayam. Fa lay nose la muy nose, fa lay tasaare message ba, fa lay yare ñam bëgg a rey, bëgg a yar, wala boog fa lay former ay membre am. Barab boobu nag fa lay, noonu ma ko waxee, fa lay yare ñi nga xam ne ñoo war a jël message boobu nga xam ne moom la bëgg mu jàll, moo xam message su diine la, message su àdduna, def ko ci ay nit, nit ñooñu tasaaroo ñoom itam ci yeneen barab, tasaare fa woote ba ña ko jële ci ñoom demaat ci yeneen barab tasaare ko ba keroog muy jot, muy daj àdduna. Moo tax sunu borom day wax ni: "Inna awwala baytin wudia linnaasi lallati bi Bakkata mubarakan." Barab bi Yàlla njëkk a defal nit ñi ngir ñu fay wooteel Yàlla mooy barab ba nekk Makka. Ci li ñu xam ci saaxir wala boog ci histoire, Sayyiduna Ibrahim moo ko tabax. Waaye itam nag ma yeneen histoire yi wax ne malaaka yi tabaxoon nañ ko ci njëlbeen, am yol ñëw yóbbu ko. Ba Sayyiduna Ibrahim ñëw, sun borom tegtal ko barab ba mu dem tabax ko. Kasalika Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla yónnee ngir wax leen ni leen li ñuy wax ab siège wala ab centre bu nit ñi di daje munta ñàkk. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla yónnee, 10 nit yam am, 15 nit yam am, daa di wut barab. Wut barab bu ñuy wax Daarul Arxam Ibnu Abil Arxam. Suñ noppee liggéey, mu daje fa ak ñoom, di leen delloo ci Yàlla, di leen yar. Ca ñu ndaw ñooñee, ca la saal bi nga xam ni moo meññ lislaam, foofee la ko doon formé. Nga xam ne li ñu dal ñun daloon na ko, mooy liggéey ci clandestinité. Ba liggéey taxawal taxaw ba noppi soog a génn ci. Foofa lañ nekkoon di liggéey ci clandestinité. Ba fas da bi maa tuumaar ñëw, ñu soog a génn ci mbedd mi. Loolu itam xam naa daayira yi nañ ciy bàyyi waale xel bu baax a baax. Saa yuñ jógee rek dañuy wax massification. Fas yéene daayira bi ñu bari na ñëpp dugg. Fekk balaa ñuy wax massification, dañoo war a former ab kuréel bu nga xam ne gis ngeen sax, xataa ñi nga xam dañuy yëngatu ci politique, dañuy taxawal dara, taxaw ba yàgg ñu daal di nag ni massification. Xam nañ ni taxaw na ba noppi. Ndax mbooloo dafa jafe taxawal ay principe. Principe da nga koy jëmbat ci ay nit ba noppi, mbooloo ñëw, mënuñoo ñàkk yor ci roy ca mbind ca kuréel booba, ñu roy ci ñoom, bu ko defee ñoom duñ yàq kii bi. Waaye saa yoo indee ay principe ci biir mbooloo, ñëpp dana daal di jóg taxaw daal ni waa lii kenn mënu ko, nangam, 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 jafe-jafe daal di ñëw. Seydina Muhammad kon foofa la dajeek ñoom ba woote ba nem tasaaroo Makka, ba tàmbalee tasaaroo ci presqu'île arabe, ba dem Madina. Ba niñ ko toxale Madina. Bi mu ñëwee Madina, lan la def? Lam njëkk a njëkk a njëkk a def mooy ba muy laata dugg Madina, lañ taxawal foofa masjidu Xuba. Boobu egsigu sax moom fi mu jëm, waaye nañ teel a am barab. Nga xam ne délégation ya ko fa ya njëkk a ñëw yëpp, foofa lañ ko fekk. Mu toxal fa ñëw Madina, te mooy Yasrib booba. Bi mu ñëwee, ba muy laat dugg ci genn kër, daa wut barab. Ndax dañoo ñëw, kenn ku nekk ni ko man ngay dalal. Mu ne bàyyi leen gëlëm gi, dañ koy dégal, dañ koo digal. Gëlëm gi wëndeelu ci barab ba ñëw boo fii jàkkaam nekk tey. Mu ne fii mooy barab bi. Am ca saxaabi bu yeewu ku ñu wax Abu Ayyub al Ansari, daal di gaaw jël teg geeg bagage yëpp rek dem yóbbu këram. Bi ko yonent bi laata yëg. Biñ noppee nag, ñu ne kenn ku nekk naan sama kër, kër, mu ne ah, nit kay fu ay bagage am nekk rek. Ci loolu la duggee kon kër Abu Ayyub al Ansari. Mu daal di def yitteem jëpp ci ñu tabax jàkka ji. Nga xam ne lu mën a xew rek, booba nodd sax amagut, waaye problème social bu am rek, dañ naan asalaatu jaamia, ñëpp ñëw ci jàkka ji, mu jàllale message bu foofa. Kon léegi loolu mooy importance su wut barab ngir tasaare ab woote.
Kasaalika Seyxul Xadim radiyallahu anhu, bi mu ñëwee nekk ak waajuram, nekk ak moom Mbàkke Kajoor, histoire bi gudd na, ba waajur wi noppee nekk te moom yor na mission, lan la njëkk a def mooy dellu Mbàkke Bawal. Dellu Mbàkke Bawal ndax foofaay cosaanam, waaye dafa taxa dem dellu fa ngir réfléchir nu muy tasaaree woote bi. Ci loolu la daal di génne Mbàkke Bawal, te amoon na fay kër ak yëpp, ngir lim bëgg ci former taalibe yi ko njëkk a topp ngir ñu mën a yor woote bi yóbbu ko feneen, fokk mu am barabu boppam. Ci loolu la tabaxe Daaru Salaam. Bëgg gi ko nit ñi bëggoon, moo xam ñi ko doon topp la, moo xam borom xam-xam yi ko dégg di ko siyaare si, moo xam ñi wut njariñul àdduna di ko fa fekk ba mission bi nar a yàqu. Ci loolu la bàyyiwaate loolu dem sanc Touba, te booba Touba neexut, séeréer si kenn du dem. Ngir mu nekk moom itam fi muy formé ñi bëgg a formé. Moo tax gis ngeen sax taalibe yu njëkk yim njëkk am, ña ca dut ñu mag ñaa mag, ba muy jógee Daaru Salaam la ko may Seex Anta, la leen may ñoom ñëpp Seex Anta. Nga xam ne bi muy ñëw Tuubaa 14 nit la àndal. Sancal sëñ Mbàkke Buso fee jox ko ñett, sancal sëñ Ndaamaatu jox ko ñett, sancal Seex Ibra ci sow kii jox ko ñett, sëñ Ibra Sañ, sëñ Ibra Saar Njaañ. Ci ñu néew ñooñu la doon liggéeyaat nag ngir former taxawal yoonu murit ak tasaare woote bi. Waaye li ñu itteel ci loolu mooy barab bi. Ci ni ko sëñ Modou Mbow doon waxee nag léegi, histoire bi di demee noonu, mag ñi ku ci sëriñ bi defar ba noppi rek, moom ci boppam moo la yebal barab sàngam nga dem sanc fa wut barab di defar, wala yow ci sa bopp nga dem sa cosaan wut barab di defar. Ba immigration xew, Sénégalais yi tàmbali tasaaroo dem ci réewu tubaab yi, nga xam ni du niñ ko xamee du réewu jullit, waaye itam nag du sax nag réew mu lay bàyyi ci sa sago nga dund sa diine wala ngay jëfandikoo say aada ca na nga ko bëggee. Ni ngeen niñ ko xamee ci ku ma sa not ku ne da ngay bëgg jël sa xalaat ak say culture jox ko ka nga not. Léegi nag ñun ñu fekk si leen ci seen biir kër, rawatina nag taalibe yi, ndax immigration ni mu bare nii taalibe murid yi ñoo ko njëkk a def. Ndax sax ma nga tàmbaloon ci jamono Sëñ Tuubaa, fa ñuy wax tey salle de vente, dafa jàpp naa ne bu ngeen di déglu ku mel ne docteur Khadim Sylla da ngeen gis lu bare bare mu di ko wax. Murid yi ñoo fa njëkk a dem, ñu di leen wooyee bawal bawal yi. Foofu la suñu immigration tàmbalee ñun. Ba nit ñu ñëwee Europe, bi ñëwee Europe itam daal di tasaaroo nii ñu tasaaroo Afrique lañ njëkkee, kenn ku nekk dem installé fa nga nekk. Ba Yàlla nag indil ñu ci jafe-jafe yooyu ñu nekk, kenn ku nekk fa nga nekk xam ne yaa nga doon jombul man, yaa ngi liggéey di am dara, waaye yaa ngi am jafe-jafe dund sa diine, yaa ngi am jafe-jafe sàmm sa culture. Ndax diine ji moom dañ lay xatal dëgg-dëgg ba doo ko jëfandikoo. Culture bi ñëw gi nga ñëw ci réew moo xam ne dafa am culture dominante mooy tax ngay bàyyi sa culture ndànk-ndànk te doo ko yëg. Ba Yàlla indil ñu genn, ni ma ko waxee ci bind mi, genn góor goo xam ni ci góor yi gën a mag ci àdduna bi la, ci ñawu xalaat ak sori gis-gis, ginnaaw bu mu doonee nitu Yàlla ba noppi. Ndax njëkk ngeen ñuy wax kër gi, dafa waroon njëkk woon a wax ni nañ dajale mbooloo mépp, kenn jiitu leen, ñu jox ko tur woowu, mu jox ko Abdou Diouf, mu boole ko nguuru état yi, njëkk muy wax kër yi. Loolu itam dana feeñ ci incha allah bu ñëwee ci jafe-jafe yi. Mu wëndeelu fu bare bare, Afrique la njëkk tàmbale, dem Côte d'Ivoire, dem Guinée, dem fu ne mu dem. Ginnaaw bi mu soog a ñëw ci réew occidentaux yi, ñëw France, ñëw Italie, dem Amérique. Kon daal di nekk nag leeru xalaat bi mu xam yor, xam-xam bu yaatu bi mu yor ak gis bu sori bi mu yor. Bi mu ñëwee seetlu na jafe-jafe yi nga xam ne jullit yi war nañ koo mën a am fii su fekkee ñoom seen bopp taxawuñ seen taxawaay bopp bu ñor. Ndax comme noonu ko sëñ Modou Mbaw waxee, murid yi moom fu ñu dem bu ñu dee ñemate ñett wala ñeent rek danañ taxawal daayira, waaye benn objectif rek lañ doon am ci daayira.
Mooy nañ cotiser yot ko sëñ bi. Waaw, léegi daayira ba nga xam ne moo nekk Sénégal, loolu mooy mission, mooy cotiser yot ko sëñ bi. Ndax bu noppee am na fu mu jàngee ji njub. Daayira bi nekk fii nag moom, bu fekkee ci cotiser jox ko sëñ bi la yam, doom ji fi juddoo jël culture réew mi, bu déwénee moom du nangoo liggéey cotiser jox ko sëñ bi. Kon mënul ñàkk moom itam ñu toqantal ko ci dara loo xam ne bu màggee ca lay nangoo dajale yot sëñ bi. Kon daayira daal di am beneen mission bu bokkut ak ba mu yoroon ca Sénégal. Moo tax bi ngeen ñëwee ni ko taxawal nañ fi daayira bi sëñ Tuubaa, daa di indi correction yi mu ci bëgg a indi. Mooy da ngeen a wax daayira bi sëñ Tuubaa ngir dimbalante, mun leen nañ ko tudde sëriñ bi. Ndax foofu dégg-dégg bi ma ci am mooy daa am sew sew bu ci nekk tuuti. Ndax tur wi ngeen ko joxoon, maanaam fi ne mën naa bu ñu ca doon dox association lay mujj doon. Léegi nag te moom daa bëgg mu nekk diine. Dégg-dégg boobu laa ci am. Da ngeen ko ci gis itam ci biir daayira yi léeg-léeg feeñ ci, ndax ci biir daayira yi laa nekk mat na 30 at. Dama mas a toog Noir ñu def réunion, ñu ne waaw sëñ bi daayira bi nañ ci dugal social ndax gaa yi sawar. Man leen àdduna tukki na. Taalibu sëñ Tuubaa ñu ne ko kaay ci sëñ Tuubaa, mu ne nañ muy am luñ ko ci war a neexale ngir mu ñëw. Njëmbat lee dëgëragut moo tax kon. Léegi ci loolu la sëñ bi joxe barab bi. Waaye nag sëñ Modou Mbow wax na ko, junj na ko. Sëñ bi ba muy joxe dafa ni, ndax ka seen 92 boobu réunion ne Nowaara ba falam janwaa ba falam rek, nañ wut barabi lislaam di fa dajale gone yi, di leen jàngal seen diine te di leen yar. Jàpp naa ni bu ma jumut loolu bokkoon na ca discours ba. Mooy kon wutloo nañu barab bi, wax ñu li ñu war a def ci barab bi. Wutloo wuñu barab bi rek bàyyi ñoo suñu bopp, waaye dañu wutloo barab bi, wax ñu li ñu war a def ci barab bi, nga xam ne kon objectifu barab bi. Moom nag xalaatam yooyu ak melokaanam yooyu da ko indaale àdduna. Ndax ci lu wér xam nañ ni nee ñu bi mu dee ndaw, li mag li gone yi daan def di fo di defar ay néeg ci suuf su tooy, bu ma saa tooyal suuf ba noppee day defar école, defar jàkka, soog a defar néeg. Waaw, bi mu jógee itam ca loola rek la jóg jëm. En 1952 boobu moom fanweeri at ak ñaar la am, booba la njëkk a xalaat université islamique. Nguur ga fa nekkoon te ñu bari ci ñun di demoon naan ay 95 musulman lañ ca yéefar jiit, chrétien jiital, yàqal nañu lu bari nguur googee. Moo gàllankoor ba université islamique bu sëñ Mourtala amul ba daanaka ni mu fee noppee nekk. Ndax da caa doxoo dox ba mu jàgg mu jàpp ni daal la duutub cëram na bàyyi. Ba ay 74 la soog a commencé nag ni da tàmbalee kon ci njàngale mu suuf mi rek, daal di jàmbale tàmbalee ndaam, tabax fa ay quelques classes, tàmbali di jàng ngir dox jëm ca. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin, sëñ Mamor na ko ñëpp ñaanal, liggéey bi baayam sumboon teg na ci ab jéegoom. Ndax ndaam fi ne bu ngeen demee ren jii rek ay 150 licenciés génn nañ fa ci université, te am na Ndar, am na Dakar. Te ku nekk gëdëkk Tuubaa boo dee génn tey di dem autoroute bi, gis nga ni semb na fa semb bu rëy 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 université Cheikh Ahmadou Bamba, terrain bu rëy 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 rëy, mu miire ko, def ay giréem lépp, teg ci buntu ba tableau université Cheikh Ahmadou Bamba. Kon mel na ne la sëñ Mountakha doon man nag sonn naa, saa yu waxtu jotee rek wax leen ma ko. Mel na ne teg na ci jéego. Kon loolu moo masa nekk gisub sëñ Mourtala. Ndax li ma leen wax ni dafa am solo lool, dinañ ci ñëw. Ñun ñi ñëw fii jombul tubaab bi du man ci lu ci ñun lu bari. Am na sax benn tubaab bu ñu dëkkal fee ci Fontaneto, loolu la wax, dañuy yéen moom Mënuñ ci yéen dara, waaye seen xare la ñuy xaar. Noonu la ñu ko waxee, nëbbu ko. Te du prêter, du dara, ab dëkkandoo képp la. Nga xam ne kon ñoom ñu ngi xalaat. Léegi kon yëngatu bi waroon a doon, war a ëpp ci waajal ndaw ñooñu. Ndax gis nga ñun bu fekkente ni liñ mën a dox ci weer, ndaw ñooñu bu ñu leen waajaloon ñoom ci benn bis lañ koy dox. Dafa am ci gone yi may jàngal fee ci Novara, bés ñuy dem ci ànd nii ci maag yaayam, ñuy dem ci benn fu ñuy jëm jànge ji noonu. Mu ni ma: "Oustaz, da ngeen a war a exiger bu ajjuma jotee ñu jox leen permission ngeen di julli ji, parce que seen droit la." Ma ne ko ñun lu ñu war a def, def nañ ko pare. Mooy préparer koo xam ni xam na ni lii suñ droit la, yow nag yaa ko war a laaj. Kon il faut foofu itam ñu xool gisuñu Sëñ Murtala, lu Sëñ Murtala lu taxoon mu ni ñu fay jàngal ndaw ñi te di leen yar. Dëgg na nag, kër Sëñ Tuubaa barab lay doon boo xam ne dafa war a polyvalent. Ngeen jégal ma baatu tubaab yi, xariñewu ma ko, waaye léeg-léeg mooy gën a yomb ci ñi may diglu. Mooy warees na fee mën a def jàkka di ko julli, warees na fee def suñuy cant di fi sant, warees na fee mën a def barab bu ñuy répéter suñuy kuréel. Waaye itam nag mission bu njëkk bi, suñ digloo Sëñ Muntaxa, Sëñ Murtala, mission bu njëkk bi mooy jàngal fi gone yi te yar leen. Léegi nag ni ñu ko mbokk mi gaarale léegi, ñi doonoon ni mag kenn ku nekk xam nañ ni liñ dem ci njàmbaar ngir lii mën a am, mënu su ko sax xayma. Te amuñu woon ay capacité financière, culturelle yu leen ko mën a may. Da ngeen xam ne tawféexi sëñ bi la rek. Ndax Baye Gora Kébé mi fi tudd, Yàlla Yàlla yërëm ko, ak mag ñooña, daanaka ñoo ngànkoon liggéey bi, te kenn ñoom daanaka mënut bind turam wala, te teewul lépp doon dox. Ñu doon sacrifier seen bopp ngir na liggéey bi taxaw. Fañ taxaw woon ñoom nag, ñun foofu lañ war a déparé. Mooy ñoom fexe ba am kër gi lañ war a lañ moo doonoon seen mission am na. Ñun nag dérouler programme bi mooy suñ mission. Kon foofu rek laay duggee ci liñ ma benn xaaj biñ ma sasoon, mooy gàllankoor yi am ci kër Sëñ Tuubaa yi. Ngeen baal ma nag, bu ma sañoon da ngeen may jox thème bu gën a populaire, parce que boobu dafa populaire da, ndax boo ko waxee gars yi ngay critiquer. Ah, waaye su boobaa nag bu ma ko waxee, fexe leen ba yéen ñëpp ngeen doon Seydina Omar. Seydina Omar dafa ne nit ki ma gën a bëgg ci nit ñi mooy ki xool samay ayib ñëw wax ma ko, parce que ci dëgg-dëgg kooku moo la bëgg. Sëñ bi, bu fekkonte ne da ngaa génn añ sa añ ba noppi, jeexeeti di añ bi des ci say tuñ, ma jàkkaarloog yow ne la cell, ah, gars yi koo dem fi moom rek, ma saa yi moom mënutoon sax womme ko. Kon man mi jàkkaarloog yow ni la sëñ bi, ah, daa mel ni si gémmiñ xaw naa takk, ab soppe nga ma war a def, ndax man dong maa ko gis, boo eggee ci ñeneen, keneen du ko gis. Kon luñ fi wax rek foofu lay dugg. Léegi nag li tax ma di ko mën a wax itam mooy dama nekk ci biir yëngu bi. Sëñ Cheikh Ndongo, tudd naa la fii léegi ci bëccëg, ndax daje bu ñu doon daje, ma waxoon fay wax am ñu ko déggee neneen, mu jël kàddu. Novara dama fa nekk ba yàgg, ni ngeen ko xamee rek, daayira moom saa yu nekk ci biir coow yi day bari. Am kilifa gu ñëw ni ma: "Sëñ baa ngi jégalu ma la tuddee. Sëñ bi daal dama bëggoon nga def ni sëñ Fallou ci Brescia. Nit ñi nga bañ daayira bi nga génn ci sa loxo te séq ak ñoom diine rek." Ma ne ko mbokk mii di la wax day, moom daa gëj daayira, moo tax xamut ci man dara, ndax man ñaari at yi bokkuma ci réunion daayira. Daayira ba dañuy réunion ba noppi ni ma sëñ bi kaay soññee, waaye moom nag ñàkk gëmi ñàkk ñëw moo tax xamut loolu. Bu ma la waxee loolu ba noppi nag di la wax ne man bokkuma ak sëñ Fallou. Sëñ Fallou dañoo wut kër sëñ Tuubaa, jox ko ndigal mu dem fa yoral leen diine. Man nag Kër Sëñ Tuubaa gi ñu jënd Novara, juróom-ñaari tur ya ko garanté, benn bi sama bosa. Te weer wu dee itam lu waay cotisé ma joxe ko. Kon man am naa droit di dem ci daayira bi di joxe xalaat. Wax ji itam bu ñu ci waxee foofu lay dugg. Ndax ginnaaw ñun ñëpp ñoo bokk sëriñ bi, luñ ci gis ci gàllankoor dañ ko war a tudd ngir ñu man koo saafara, man koo jubbanti. Bi ñuy njëkk mooy xaw a bàyyi objectif bu njëkk boobu tuuti. Ndax jombul ay loru ak loru contrainte. Masalan, su ñëwee fii ci kër Sëñ Tuubaa gi ci Brescia, comme ni muy amee Novara, xam nañ ni wax naa ko ak sëñ Mamor sax, fekk mu ne woon dafa bëgg ay indi ay jàngalekat yuy jàng fii, ñuy jàngal nit ñi, gouvernement Sénégal di leen fay nangam, nangam, nangam. Booba ñu ngi ci néeg bi fii. Man ko, sëñ bi, ndax njàngaleem gaaw ak dimanche jar na détaché ab nit ba Sénégal? Mun ma, ah bon, njàng mi kon gaaw ak dimanche rek la. Ma ne ko fii gone gu fi nekk ba ba nga am 16 at, obligatoirement da nga dem école. Ñun gaaw ak dibéer rek lañ am ngir jàngal leen. Léegi su fekkee daara ji fii masalan fii lañ amee, yëg naa ni sax ni ginnaaw bi wut nañ barab boo xamante ni bu fi xew-xew amee foofu lañ jànge ji. Waaye bu fekkente ni salle bi ñun fi lañ war a jàngee alxuraan, fi lañ war a jàngale gone yi, te gaawu bu jot événement am na fi, su ko defee organisation mënoon naa am ba nga xam ni dañuy wut temps boo xamante ni événement yi lu mu xat xat xat, gone yi dañuy jàng temps boobu ba noppi ñu soog ko continuer événement yi. Ab proposition rek la, sëñ bi mooy joxe solution yi. Waaye loolu jafe-jafe la. Léegi koo xam ne gaaw ak dimanche nga am, te gaaw boobu ak dimanche bis bu ca nekk ñaari wax, ñetti waxtu nga am, nga ca am wala ñeent. Boo ko tëbee ñaar ak ñett, nan ngay xamale gone gi dara? Ba benn la ci. Beneen bi ci des te ma waroon a jiitu sax mooy kilifteef wala boog leadership. Leadership. Ndax mbooloo balaa muy mën a dox te dox ba di am continuité, dafay am leadership. Ku nga xam ne mooy kilifa gi te moo yilife. Xam nga nit dana doon kilifa te du tax mu yilife. Luy loolu, bu ñu nee Seexuna Mbàkke moom lañ teg ci kër Brescia gi, mooy kilifa nit ñi, mooy kilifa gi. Waaye su fekkente ne lu mu sant nit ñi duñ ko def, du ki yilif, kilifteef gi doxul. Loolu itam fokk ñu jéem cee xalaat. Ñu wut kilifa goo xam ni, parce que yëngatu bi itam yëngatu diine la, kilifa diine moo ko war a jiitu, moo ko war a jiite. Sëñ Seex Ndongo, jàpp naa ni jataay boobu ñu defoon, waxoon naa fa lu mel noonu, bañ ñoon sëñ Fallu mi na doon kilifa diine gi nga xam ni mboolem kër sëñ Tuubaa gu nekk ci biir dëkk bi, moom moo koy jiite. Nga xam ni programme ya ñuy jàngale Novara ak ya ñuy jàngale Cagliari, moom moo koy définir, ñun ñëpp ñu bokk benn pala, benn kii. Wante daayira bi ak ñi ngànk daayira bi nangoo tënk ci programme yooyu nga xam ne sëñ Fallu mi ngi leen koy jox. Loolu itam beneen jafe-jafe la. Gars yi moom dañ leen si sëñ bi de moom yaa fi nekkal sëñ Tuubaa, moom ngay Mbàkke, ñu ngi sa ginnaaw. Waaye saa yoo leen waxee lu leen neexut nag ñu gàntal. Ngeen jégal ko. Moom ci biir programme bi ngay doxee, saa yoo ne sëñ bi nañ doxee nii, dañ naan la, ah, sëñ bi de xam nga réew mi moom xam naa dara. Ci kilifteef googu itam dafa laajoon mu am ab jàngat. Mooy kilifa gi bi mu doonee kilifa ba noppi, moom lépp lay saytu, lépp, léppi daayira bi. Sénégal itam doy waar ga dafa doy waar ba tax tubaab bi moo ñu ko indil, fas yéene guñ séddale kilifteefuk diine ak kilifteefuk àdduna. Foofu la nax yu metti yi njëkke. Waaye sëñ bi, ginnaaw ñëpp ci àdduna lañ nekk, war a dund diine ci àdduna, yow ñun la waa diine ji nga ciy féetewoo, waaye la ci des lépp nag bàyyi ko gaay. Mais da ngay dem ba yàgg diine ji sax nag doo leen ko mën a def loote, parce que diine daa metti moom. Moo tax jàpp naa ni gis ngeen ni ca suñu réew ma le loola feeñ na fa. Bàyyi ngeen waa, bàyyee waa àdduna àdduna, ñu waa diine ñu bàyyi leen diine. Seex na Mbàkke ñoom ñi nga xam ne seen bakkan lañ topp ñëpp, waa àdduna lañ wuti, ndax àdduna gën a neex diine. Ci àdduna ji moom àdduna fi gën a neex diine. Su ko defee kilifa googu ba noppee nag, bu noppee du ceeginu moom itam nag biñ ne ko yaay kilifa gi rek day joxoñ rek gaa yi naan de waaw. Déedéet, dafay am ay assistant, ay assistant technique. Sëñ Sam Diop waxoon naa ko fi, boobu moon jiite daayira Brescia, jàpp naa ni fàttewu ko. Man ne ko gis ngeen bu ngeen fexee ba administration lañ fay lijjanti ngeen yóbbu fa ab donga daara, Def ngeen musiba. Waaye gis ngeen itam fa ñuy waxtaane diine, bu ngeen fa yóbbee jàngkatu tubaab, def ngeen musiba. Wa aati kulli si xaqin xaqa. Sëñ Modou Mbaw mii, document moo ma ko dàq fuuf. Wut document, sëñ Modou Mbaw ma ko dàq. Waaye wax ci diine maa ko dàq. Noonu rek la war a demee. Su ko defee, bu ñu amee kilifa gi nga xam ne moo tiim ñëpp ba noppi, na wut ay assistant technique. Léegi sëñ Modou Mbaw moom la ñu chargé administration, kee moom la ñu chargé organisation, kee moom. Waaye ñoo ñëpp nag nañ ñëw tënku siwaat ci kilifa gi. Waaw, wante seetlu bi ñu ci am mooy waaw, wante seetlu bi ñu ci am mooy, wax naa leen nag lii du xam-xam, maanaam ay seetlu rek la boo gis am ci xalaat, keneen am xalaat ni yow. Seetlu bi ñu ci am mooy Seexuna Mbàkke, bu ñu nee mooy kilifa diine gi, su ñëwee di def réunion, bu bëggee jël kàddu, danaa ko: "Ah, sëñ bi, yow mujj la wax, ndax boo waxee kenn duutu mën a wax." La mooy sëñ bi kon waratul bokk ci waxtaan wi, parce que gars yi waxtaan mi tënk bu sëñ bi soo ko wax, te mooy kilifa gi. Benn jafe-jafe la. Wala ñu réunion ba noppi daal ni sëñ bi kaay soññee. Dafa am benn ustaas bu bari xorom lool Sénégal, ku ñuy wax Aliou Sall. Gars yi dañ ko yóbbu Conseil économique, social et environnemental. Moo ma ko nettali fii ci Warees. Nee na ma xëy ñëw ci kii bi, ñu bëggoo bi daal ne ustaas ñaanal. Ne ma ñaan, gars yi wax la ñuy wax ba noppi ñu ñibbi. Ca suba sa ma ñëwaat, ñu ne ustaas ñaanal, ma ñaan ñibbi si. Nee na ca ginnaaw suba sa ba ma ñëwee, ñu ne ma ustaas ñaanal, man leen ñaan indiwu ma fi. Waaw, daa war a am xalaat comme ñëpp, parce que xalaat a tax ñu yóbbu ko fa. Lu tax mu bëgg a féete woon ñaan? Kon loolu itam munta ñàkk. Bi kilifteef googu ba amee itam, bi ñu wutee kilifa ba pare, kilifa gi dafa war a am autorité ci mboolem commission yi nga xamante ne ni nekk na ci biir daayira bi. Waaye fii ne li ñu seetlu itam ci biir daayira bi ba tey mooy organisateurs yi. Fi ne organisation kese leen ñor, lu dul organisation duñ ci bokk. Jàngkati alxuraan yi, tas kaamil bi dong nga leen ñor, buñ tasee ba noppi ba dañuy ñibbi. Jàngkati xaside yi, kuréel képp a leen ñor, bala ñoo ñëw waxtu kuréel jot, bu noppee dem. Wax te ñu bëgg nekk mbooloo nag. Déedéet, man Seexuna Mbàkke, su fekkente ni mën na maa dem ci waañ wi, mën na maa jàng alxuraan, te mën na maa toog kuréel, su ma xëyee nga xam ni jàngkati alxuraan yi ñëwaguñ, naa dem ca waañ wa jàppale leen ca lañ ne. Su jàngkati alxuraan yi ñëwee te sant ak yeneen loxo ñëw yu mën a nekk ca waañ wa, ñu dem ca waañ wa, man ma ñëw jàpp ci alxuraan ci. Su ma jàngee alxuraan ba noppi, kuréel bi ñëw, ma dem toog. Waaye bu fekkente ni kenn ku nekk rek mbooloo mi ay pàcc pàccal lañ, kenn ku nekk pàcc ba nga bañ la féetale lool dong nga la itteel. Léegi ki war a yilif moom, buy yilif ku muy yilif? Kon problème mu kilifteef wala leadership. Bi ci topp itam mooy bi ëpp solo ci daayira bu ngeen dem. Daayira laa wax nag, waxuma association. Daayira bu ñu ko waxee mooy mbooloom diine, mooy mbooloom diine. Commission culturelle mooy ba ca ëpp solo. Daanaka sax nag moo war a doon daayira. Yi ci des yëpp ci ay service am lañu war a ne. Mais gis nañ ni fi ne nii jafe-jafe am na. Imma commission culturelle yi du ñu am autorité, wala sax nag ñañ koy jox sont des intellectuels, waaye jànguñ diine, te diine lañ bëgg ñu administré ko. Beneen jafe-jafe da daa teewaat. Loolu itam jàpp naa ni daayira yëpp war nañ ci xool, jàngataat ci. Beneen bi ci topp nag, beneen tomb bi mooy li ñuy wax, damaa xamul nu ma koy wooyee, formel ak informel. Ñun Sénégalais dañoo bëgg informel ba nga xam ne ba jàpp nañ ni sax ku nekk ci formel doo dox. Gis nga fi ne suñu daara yii, Ñu jàngalee suñ gone yi alxuraan, suñu droit la. Waaye fi ne boo ko doon bind ci kayit yi, dañ naa la tubaab yi, tubaab di suñ boole, boo ci boolee alxuraan duñ la ko nangul. Ndax ñun ci suñu bopp ñoo tàmm clandestinité ba jàpp ne lépp ci clandestinité la war a toog. Te maa ngi koy wax gars yi léegi, su ma juumul, article 3 ci constitution italien mooy nit ki sañ naa gëm, sañ naa gëm lu ko neex, te sañ na caa propagande. Yëmut ci sañ na ko gëm, waaye day gëm lu ko neex, waaye nag sañ na ko propagande ci mbedd mi. Sëñ Modou, loolu jàpp naa yéen a ma ko gën a xam. Nga xam ne kon ab droit la, mais nag droit doo toog rek ñu jox la ko. Ki la koy jox itam daa am lu mu koy teg, daa am jafe-jafe bu mu koy teg. Kon kay doo ñëw laaj ko ko benn yoon rek mu jox la ko. Déedéet, da ngay xeex ba jot ci. Abdoulaye laa déggoon wax ko, nee na droit kenn du ko séddee, dañ koy foqar ci. Kon loolu itam jàpp naa ni fokk daayira yi ñu liggéey ci. Sëñ Modou, macha Allah, ñu ngi leen di félicité ci dox yi ngeen di dox. Maa ngi koy yëg ngir reconnaissance officielle u kër gi ak nangam nangam. Waaye loolu itam bu leen ko ci ragal boole, parce que bu ngeen ko ci boolewut, boo liggéey si biir mooy doon tënk bi nga xam ne saa yu leen bëgg tubaab yi bëggee tënk, tënk leen. Fee ci Vercelli am na fa benn association Salam boo xamee ne bi ñu taxawee ni dañuy taxawal école islamique, sëñ bi dem nañ ba cassationné, dem nañ ba cassationné, waaye naa la jaral xeex rek. Loolu itam ñu bàyyi ko ci xel. Bokk na ci gàllankoor yi ma seetlu mooy junju nañ ko léegi ci ginnaaw, xëccoo yi nga xam dina am ci daayira yi. Te loolu ñàkk leadership gi ma waxoon moo ko waral. Kenn kilifa goo xam ne mooy tranché. Ñun fi ne daayira bii fii kër Sëñ Tuubaa gii, njiit yi bu amoon tey fii ku ñëw di turbale, dañuy maslaa ak moom, waaye kenn du ko génne. C'est parce que amuñu autorité bi. Te man maa ngi fee Borgomanero, centre islamique ba fa nekk. Mais foofu boo ñëwee ñu ni lii mooy règlement bi, boo ci tënkuwul ñooy woo police, police ñoo jël la. C'est parce que dem nañ ci autorité yooyu yëpp ba am reconnaissance bi, am autorité bi, autorité xam ni kii mooy représentant légal del Centro Islamico. Léegi nag ñun loolu ba léegi doxaguñ ci. Léegi biir daayira bi itam xëccoo yi ci maanaam dañu war a am ay règlement intérieur yoo xamante ni ku bokk ci membre daayira bi da nga ko war a xam. Feeg yaa ngi ciy tënku, yaa ngi ci biir daayira bi, boo ci tënku da ngay génn. Loolu itam fokk ñu ñemee ko dox ci. Loolu mooy ñàkk a tënk loolu, te yaakaar ne buñ ko tënkee mu indi jafe-jafe, moo indi jafe-jafe yi far. Parce que bu fekkente ni ni ma leen ko waxee, groupe bu ndaw bi doon taxawal daayira bi, dañoo teg lépp ci yoon. Ku ñëw di adhéré wu ci daayira bi, dañ naa leen lii mooy yoon, ñu bañ a ragal wét rek. Nga ñëw tënku ci yoon, keneen ku ñëwaat tënku ci yoon. Waaye ñun fi ne nii gaare ci buntu kër bi sax dañ naa sëñ bi dimbale nañu bala fi wijjili di ñëw, fekk ñun ñoo la waroon wax ni fii doo fi gaare. Kon loolu bokk na ci li indi tàqalikoo yi. Bokk na ci li indi tàqalikoo yi itam ñàkk a former nit ñi ci yëg-yëgu diine. Man masalan su fekkente ni damay jàng kuréel, yéen kuréel yi ngeen baal ma, ay sëñ Sam moom xam na ma, ndax saa yoo tuddee kuréel yi gars yi dañ naan dañ am fu ñu la askanel. Loolu nag ab jafe-jafe la. Man su fekkente ne dañ maa féetale njàngum alxuraan wala ñu féetale ma kuréel, su ma ñëwee ñu ni dañu tey kat dañoo am jafe-jafe boo xam ne kuréel bi duñ mën a kuréel, naa am woyof toy gu ma may ma xam ne kuréel ak jaamu Yàlla la. Su ma ko noppee mën a def lañ ma fa sësaleel ak jaamu Yàlla la. Waaye kuréel bi bu ñu ñëwoon 17 heures ba 18 heures ñooy kuréel, bu ñëwee kii ñu ne waaw ñun kër sëñ ba bu ñu demee dañu fay xatal. Bu subaa ñeneen wax ko, ñeneen wax ko. Te li metti nag ci suñu jafe-jafe ñun, bu dee ci nit yi àdduna yi, soo nekkee ci biir association am fa lu la naqari, ca biir association ba ngay nekk di xeex la la naqari. Bu dee ñun nag ci daayira yi, boo amee lu naqari da ngay xool ña nga àndal ngeen féqu dem taxawal leneen.
Jafe-jafe daal da ñëw. Su ne daayira bu ngeen fi gis rek, maanaam ci benn daayira la génne. Dañu yëg waaye am fa ñu fan ñu leen naqar rek dem ci sëñ bi. Dama ko def daaw fee ma dafa taxawal daara fee ci Ndakaaru. Dama ñëw fekk ab quartier, benn mbedd moo leen xàjjale, li jëm sowwu moo benn quartier la, li jëm penku di beneen. Ma ñëw fekk fa ñaari daayira murit yëpp tudd Nooru Daarayni. Man leen gars yi kaay leen waxtaan, ndax murit yi itam léeg-léeg moom boo bëggee wax ak ñoom da ngay jaar ak ñoom ci baatin, bu leen waxee xelum kese dañuy bañ. Man leen yéen daal damaa yaakaar ni Sëñ Sidi Muxtaar maanaam li mu jëfandikoo fii ci yéen da ngeen koo xamut. Yéen bokk benn dëkk, kenn ku ne nga ñëw laaj ko turu daayira mu jox la Nooru Daarayni, daa bëgg ngeen doon benn Nooru Daarayni. Ñu ne est-ce que sëñ bi daal di boole, waaye ma fa dem ba ma leen wanee ginnaaw lañ tàggaloowaat, ndax njiiti ñee dañoo bëggoon bu ñëwee bu fédération bi ñëwee ñu jiite ko, ñee bañal leen ko, ñu daal di xaajowaat. Ngeen jéggal ñu. Kon ma wax benn tomb mujj rek te taxawlu incha allah, mooy intégré gone yi, intégré gone yi ci biir liggéey bi. Jombul ay jéego ngi fi am, waaye ba léegi doyagul. Si ngooña macha allah demaguma fa, waaye maa ngi koy dégg ni ñu ngay kii gone yu baax a baax. Su ma waxee gone yi nag, jubluma ci mbokk mi nga xam ne moo yoroon micro bi léegi. Sénégal moom dañoo am habitude boo amee 50 ans sax ñun gone yi. Macky Sall daa faloo am 51 ans, ñu naan comme moom ab président jeune la, jeune 51 ans. Ñun ñii fi ne nii, mbokk mi fi ne nii, boo demee léegi mu am 50 ans ba noppi naan ñoom ñun ndaw ñi. Man bi ma lu jublu ci ndaw ñi mooy seen doom yee nekk ci biti. Gone yee kenn indi fi sa bopp, ku ci ne sa waajur moo la fi indi. Yow nga ñëw toog ci biir salle bi di taatan diine, moom nga bàyyi ko fële muy suyee PlayStation, te bu nga bëgg bu ëllëgee mu remplacer la ci diine. Wax mu remplacer la de, mu remplacer la ci diine laa wax. Mu mel ni kon xeex bi ñu tubaab bi doon xeex boo wëttul ñu gañee ñu ko ci ndaw ñooñu, ndax doomu aadama dundam dafa am ay étapes yu muy romb, ay maraaxil yu muy romb. Marxala bi ci gën a danger, gën cee jafe, mooy marxalatul murahaqa, l'adolescence, mooy bi gën a jafe ci dundu doomu aadama. Am na borom xam-xam yoo xam dañ koy waxee wax marxalatul junun al kubra, maanaam période grande folie. Léegi gone gi bu amee 5 at ba muy am 13 at, saa yoo ko gisee xàmmee ko, jëmm ji du soppi ko daanaka. Léegi gone gi itam mën na nekk gone gu dal ci période boobu, nga naan doomi diw ji da ni mu yaroo du xeppi xool nit. Ñu dekki ba yàgg mu am 14 ans daal di tourné ni nii, nga ni suñ bi xale bi bett na ba de moom kii, ñu naan waaw moom kay diw ak diw la doon àndal, moom nangam nangam nangam. Fekk suñu borom ci xereñteef gi, doomu aadama bu amee 1 at ba muy am 7 at dafay bari yëngutu, bari coow. Ku nekk xool ko ci sa doom ju ndaw, dañuy bañ yëngutu, bari coow. Suñu amee 7 at dañuy dal ba ñuy am 14 at. Ci dal googu la la sama borom joxoon ngir nga yar ko. Moo tax ñu koy askanel sëriñ bi, nee na dafa ne gone gi bu amee 1 at ba am 7, soo fi juyoo ak bakkanam danga daje sa borom. Su amee 7 ba muy am 14, boo fi dajee, boo fi dëppoog bakkanam danga dajeeg sa borom. Moom nag nee na bu rombee foofa, bu fi dëppoog bakkanam day dajeeg boromam. Nga xam ne kon ñee laa doon wax, comme noonu ma ko waxee léegi, war noon nañ leen mën a intégré. Intégration bi nan lay demee? Mooy programme njàngale boobu ñu am ko ci.
Ba noppi itam ñu am ay barnaamij jazzaaba, ay programme di intrattenimento, ay programme d'intrattenimento boo xam ne dañ ciy mën a téye gone gi ndax mu neex ko, ñu mën koo téye fii pour jox ko mission bi nga xam ne. Mais nag li ma leen di wax da ciy feeñ, ñàkk xam diine day tax nga xam ne boo nga yaakaar ne sax loolu boo ko doon def daa juyoog diine. Dama leen ci nettali lu xoromu, bu kenn ree nag. Dama am benn mbokk taalibe bu ñu doon wax Abdou Khadir, ab tubaab la woon, ma nga nekkoon fële, yal na Yàlla dolli ko yërmande, dolli ko njéggal. Novara la tuube woon, jàmbare woon lool, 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 lool ci liggéey sëriñ bi. Benn at mu ñëw ni ma: "Sëriñ bi, ñun suñu yëngatu bi yëpp dañ ko yemale suñ biir." Noonu la doon waxee. "Suñu yëngatu bi yëpp dañ ko yemale suñ biir. Xanaa duñ jéem a xamal Sëñ Tuubaa tubaab yi?" Ma ne ko: "Ah kay, Abdou Khadir, loolu mën na sa cee dox." Mu ni ma: "Fi ma dëkk Gozzano, dinaa fexe ñu jox ma piazza comunale bi. Bu ko defee ñu woote fam ndaje moo xam ne dañuy invité tubaab yëpp, woote invité sindaco yi wër Gozzano." Ma daal di jubóog moom ca loola, ñu daal di mu daal dem def ay programme am. Ñëw nag di ma gaaral programme bi, fekk fi genn góoru séeréer. Mu ñëw ni ma: "Sëñ bi, da léegi 4 heures lañ ma jox piazza comunale bi, la de 16 ba mezzanotte. Léegi nag programme bi nii laa bëgg ñu doxale ko, maanaam dañuy 4 heures ba 5 heures dañ jàng alxuraan. Suñ noppee jul takkusaan, suñ jullee takkusaan ba noppi kuréel bi jël. Léegi bu kuréel bi jëlee ba noppi, fii ci Boka, benn dëkk bu nekk foofa, am na fa bi ay xale yu sénégalais yu fa nekk koo xam ne dañuy yëngatu ci wàllu culture, am nañu ay ndënd ak nangam nangam. Ñooy commencé 6 heures ba 7 heures." Ma ne ko: "Waa, baax na." Mu ne bu ñu noppee itam fii ci côté Omegna am na fi benn fratello Jibril Diop Mambéty, te day yëngatu ci wàllu cinéma, moom itam mu ñëw def benn exposition. Ma ne ko: "Ah waaw, lii programme bi sëñ bi baax na nii moom, lii moom su noppee nag ñu soog a def ka ñu joxe kàddu yi." Bañ jubóo ci moom noonu mu bind lépp daa di dem. Ba ma ko gunge ba wàññi ko nag, magum taalibe mi ni ma: "Waa sëñ bi, xanaa yëf yi du yëfi sëriñ bi?" Ma ne ko: "Ah kay." Mu ne mbirum sëñ bi lu ci ay ndënd wuuti ak cinéma? Ma ne ko: "Tubaab yi boo leen woo njàngum xasida du ñëw." Bis ba jot, ma xaw a yeex a ñëw, bi timis nga bëgg a jot. Yàlla xam na ni bi ma ñëwee la ma fekk cim tëgg doy na waar. Tubaab yi nag fees nañ dell moom ci piazza bi. Sëñ Bassirou Jaxate ma dajeeg moom. Boobaa noonu nekkoon. Mu ni ma: "Sëñ bi, damaa ñëw ci lii." Ma ne ko: "Ah, Yàlla buur fay la." Mu ne ma: "Lii nii kay laa wax." Ma ne ko: "Yàlla buur fay la." "Ah sëñ bi, man kay dama xamul nu ma koy tuddee." Ma ne ko: "Ay sabar." Ñu li julli timis ba noppi ay 9 heures. Lu mu néew néew juróom-ñaari sindaco teewoon nañ fa. Ñu jox assessore bi alla cultura, moo ubbi jataay bi. Bi noppee ñu jox sindaco dëkk bi mu def discorso di benvenuto. Bi noppee ñu jox ma kàddu. Il Secolo XIX, journal di Genova ma nga fa woon, La Stampa di Torino ma nga fa woon. Ma jël kàddu wax la may wax. Waaye sëñ Bass moom laa dégg mu naan waaw war na. Booba ñu ngi def daayira. Def leen téléphone bi mains libres te teg ko ci rajo yi ndax ngeen dégg li sëñ Cheikh naa di wax tubaab yi. Li nga xamee ni tubaab ñaw na ca déwén sa bañ ko bëggee dañu ne yéen defu leen activité ak culturale, waaye propagande religieuse ngeen di def. Kon gone itam mënut a ñàkk ñu leen bàyyi xel ci loolu. Sëñ Fallou mi xam naa sax duutu yomb a formé, waaye ñi nekk ci kër sëñ Tuubaa yi dañ leen a war a formé ñu jekku làkku italien. Gis nga, buñ nax suñ bopp, gone yi ay italien lañ. Mën nañ leen jàngal wolof nag moom, waaye ay italien lañ. Fi ne loo sonn sonn sa doom ci xamal ko wolof ba muy wax ak yow wolof, fratello ba mu nekk ci kër ga buy wax ak moom italien la koy wax. Te diine itam dafa nekkut neexut a jàngal nit ki Ci lu làng wam xereñe. Moo tax ñi nekk ci kër Sëñ Tuubaa yi di jàngale itam dañ leen a war a jàppale, former leen bañ dégg làkk bu baax. Fii ci Novara gone yi dañuy am xale boo xam ne yaay ji da ko indi, déggul dara ci italien. Mu ñëw daanaka takkusaan gi yëpp day jooy. Ba mu paree ma woo ko mu ñëw, ma ne ko: "Cosa c'è? Dai, parliamo." Alhamdulilah, xam naa ci tuuti. Bi ñu waxtaanee ba noppi, daf ni yaay ji: "Il posto mi piace perché mi parlano in italiano." Kon lu ci am solo la. Fan yii rek daara jooju ci Sénégal dañu ma fa indil ñaari gone. Bi gone yi ñëwee dugg ci kër gi, xam gone gu taxawal ko bokkam nekk ci tristesse. Ma ñëw naa ko: "Daay sëñ Fallou, kaay wax ak man." Waxuma italien nag. Muy jooyee ka def yëf. Ma ne ko: "Dai, qui è casa tua, parla con me." "Waaw, così parli italiano." Lu ci am solo la. Su ko defee ñëlee na lay bu ñu leen xëccoon ci noonu ba def ci ñoom diine, ñoom ñu def ko ci tubaab yi léegi, ndax amuñ complexe bi parce que tubaab lañ comme ñoom. Waxtaan wi gudd na te ay wax rek la. Maa ngi jégalu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi. Suñu Cheikh naa doyal de mu defuñu ko moom. Naa ñu ngi sakkuwaat beneen jataay rek. Kon ñu ngi jaajëfal mbokk yi bu baax.